Mooy laaj bi may ñëwaat rek mooy sëñ Babacar Sy 1957 la ñu dëddu, waaye tey la gën a saf ci jamono, tey la ko nit ñi gën a bëgg, tey la ko nit ñi gën a wóolu. Nga xam ne langandoowu la kenn bokk ci loolu ci xolu nit ñi daal. Loolu lan nga yaakaar ne moo ko may, ak itam Yàlla may ko ñi mu jur ñëpp ñuy ay ngënk ci tariixa bi?
Waaw, sëñ Babacar, man dama jàpp ne dafa am cëru boppam. Kooku ñëpp nangul nañ ko. Maodo jur ko, dëgg la, Maodo ko jur, waaye nag moom dafa am cëru boppam. Ndax mës naa laaj suma baay sëñ Abdou Aziz Al Amine, ma di ko laaj, dama koy tooñ rek parce que dama koy laaj laaj yu bari. Ma ne ko ne dafa am man su ma ñaanee ci sëñ Babacar ci lay gën a gaaw sama soxla ci beneen sëriñ. Mu muuñ daal ni ma: "Ah, loo bëgg a wax foofu?" Ma ne ko: "De, damay laajte rek lu ko waral." Mu ne tekk ba yaay, mu ne ma: "Am naa ni sëñ Babacar époque bi mu dund la." Mu ne ndax bi muy jël xilaafa gi dafa dundoon, mu doon dund nekkoon époque gu contestation, parce que Maodo bi muy génn àddina wàcc na fi 100 kàngam yu ko mën a remplacer, waaye mag ñi moom lañ tànn. Mu ne te boobu ndaw la, ndax 37 ans ku ci am ndaw nga. Mu ne kon Yàlla il fallait que mu kàttanal ko loo xam ne bu ne kun mu am. Mu ne ma looloo tax loo ñaan ci barkeem mu ñëw. Loolu Yàlla moo ko ko may. Te du tiijaan rek, murit yeeg keneen ku mu mënti doon, moom Yàlla moo ko séddee loolu, moo ko séddee ni amul murit, amul tijaan, amul catholique, amul leneen. Nit ñee ko bëggal seen bopp, du alalu tijaan yi rek. Man ma loolu laa gëm, parce que man dama may xaritu catholique yoo xam ne sëñ Babacar Sy rek lañ gëm. Da ngay dem seen kër yi fekk fa sëñ Babacar, fekk croix, yenn saa ma leen sas doom bi de neex na. Mais loolu Yàlla moo ko ko defal, parce que nitu Yàlla bu nekk dafa am lu la Yàlla di may. Te sëñ Babacar Sy nitu Yàlla àqan la, xutbu zamaan la. Gis nga man Wilane bëgguma sax di wax ci sëñ Babacar Sy yenn saa yi, parce que xam nga lu tax boo koy wax ci yenn yi, nit dina toog di la déglu, xolam weddi ko te da koy alak. Di nga wax ci moom loo xam ne yow en tant que talibé, nit weddi ko, te bu ko weddee dina alku. Moo tax y a beaucoup de choses yoo xam ne bëgguma sax nit ñi di ko wax. Moom ni tax mu fees dell ci xol yi, moo tax ma tuddee ko phénomène la. Xale yu ndaw yu tuuti yi, xale yi judd ci gannaaw mbay ni mu ko tuddee woon, ni mu mel ci jeunesse bi, ni ko ni xale yi bëggee. Mais loolu man mënuma ko expliquer, duma la ko nëbb. Dama ne rek may gu ko Yàlla may la, nañ ko ko nangul. Ndax nee woon na bu ma kan juróon kaan juróon sax ma doon xalifa Cheikh. Kon kañ seeni borom ñoo ko tànnal seen bopp, teg ko fa nag, mu ñëw toog ci chaise bi, fees ko dell ak âge bi mu amoon. Nee naa leen ku créé, ku am daayira Sénégal amel nga ko àllarba, ndax création am la. Moom moo fi indi daayira bi fi Maodo demee, moo vulgariser, maanaam tas, def ay daayira, organiser waat ko, jóge ci nag ñoom sëñ Cheikh ñëw def fédération yu organiser waat yooyu yëpp ci stratégie pour mën a tas mission bi. Te mission bi mu yor, mission yonent bi la, ndax ñoom duñu teggi seen tànk fi yonent bi tegoon tànk. Kon nag moom moo yëngal réew mi de. Moom man gëm naa ni nangul ko, buñ ko nangula, ku ko nangul wala réew mi nanguloon ko, ñépp nangul ko, réew mi dina neex. Maa ko gëm. Te li mu liggéey moo koy sàmmal boppam. Nee naa leen sëñ Babacar barigo bu fees la rek, ku yeboo teg ca loxo, ndax bërëg mu dem, ñàkk bërëg mu dem. Kon nag teg ci sa loxo rek fa mel ni yaa bërëng, alors que yow bërëngoo. Kon nag moom la mu am may Yàlla la, du propagande, du dara. Sànq rek maa ngi koy wax, man leen li xew, phénomène bi sëñ Babacar nekkee ci xale yi, nit ñi dañu foog ne dañ ko propagande. Kenn propagande.
Taluñu ko sax. Njaboot Sëñ Babacar taluñu yooyu ay propagande ak ay lii. Non, li fi maam yi bàyyi lañuy sàmm, mais pour propagande Sëñ Babacar, kenn propagande la ko. Nit ñi taluñ ko sax. Lu ñëw noonu rek la ci xale yi, ci mag ñi, parce que da ngay gis famille boo xam ne kenn du fa tijaan sax, wala famille boo xam ne nga gis kenn wala ñaar juddu fa, mais bëgg Sëñ Babacar d'une façon doo comprendre loolu lan la. Yow amoo ndey ju la ko wax, amoo baay bu la ko wax, da nga koy gis nii ci télé bi, lii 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 rek. Te nit Yàlla nag, xol bu nekk lay tàbbi. Ah, moom nag Yàlla, loolu Yàlla moo ko defal ci sëriñ. Je crois que ci sëriñu Sénégal yëpp, ah, bariwu ci de. Ah, Sëñ Babacar ni mu mel ci xol yi, c'est incroyable. Ah, man daf phénomène bu ma yéem la. Waaw, dafa vraiment dafa loger Sëñ Babacar. Sëñ ba yenn saa yi nga dem week-end ci waawoon, fekk raw doom ba mi ay xale rek a fay ne. Man loolu daf ma yéem, ay xale kese nga fay fekk, ñu dugg, ñi di génn, ñi di dugg, ñi di génn. Ma ne ah, xam naa ni mooy kii de, boo moytul mooy jumboo ji, ku ko deful ci affaire bi du saf. Mais vraiment c'est phénomène la. Man duma la ko nëbbu, man xaw ma lu tax, je xaw ma ko. Loolu mayu Yàlla rek laa ko mën a explication bi ma mën a wax mooy mayu Yàlla la, Yàlla ko ko may. Ah, ñoom nag dem nañu, demuñu, te dañuy faral di wax ni nitu Yàlla, ni nga koy gën a xamee mooy lu muy gën a yàgg ci suuf, fay doom di gën a yéeg. Kon nag xëy nañ loolu la, foofu rek lañ ko mën a teg, parce que ñun on est des tidianes, on est des mystiques. Ah, loolu la, macha Allah.
Xam naa ne Serigne Babacar Sy moom, yaa ngi may fàttali gàmmu daaw jéeg bi may woote dëkk ba, sama xale yi, ma ne leen lu ngeen bëgg ma jëndal leen sëriñ ci jéng yooyu xale yi takk. Waaye ku ma laaj ban sëriñ nga bëgg rek, ñu ne kii ne Sëñ Babacar, kii ne Sëñ Babacar. Ma ne leen yéen xanaa yéen ñëpp Sëñ Babacar rek. Nga yëg ne rek moom mooy suwaawu ndaw ñi. Loolu bu doon pexe la, jeex na bu yàgg, ndax léegi 100 at yi mat. Waaye nag nu mu gën a yàggee rek di gën a dëgër. Te dama mos a dégg sa waajur mu ne Sëñ Babacar Sy, boo bëggoon mu taqale ko sagoom rek, tuddal ko Seydi Hadji Malick. Fa tabaarakallaahu, kon kooku fonkoon na Seydi Hadji Malick lool. Waaw, amuloo koon kenn ku mu koy dendaleel. Su ko defee nag, ziar bi ku ko tudd, tudd sa waajur moom gannaaw Serigne Babacar mooy ki nga xam ne moo taqoog ziar bi nag, ndax at yi mu toog organiser ziar bi te nekkul xalifa, kenn mësu ko def. Waaw, dinaa des années yoo xam ne yàgg na lool mu organiser ziar général, daan ci gar bakkanam. Bu jub see du am jàmm, mu ngi xool di réunion, dugg di génn ba ziar bi jaar yoon. Bu ziar bi jotee, mu def discours boo xam ne bu ko defee laal ci biir réew mi, laal ci diine ji, laal ci tarixa bi, jox ndaw ñi ba ndaw ñi mel ni fett ci tarixa bi. Waaw, loolu mooy Sëñ Abdou Aziz Al Amine. Kooku nag bu fi jógee, bu ñuy waxtaanee ziar général, war nañ dellusiwaat ci moom pour que ñu mun a gën a xam lan mooy suñu warteef ci ziar général.
Xam nga, Sëñ Abdou moom vraiment bu ziar bi yeggee fii, yaakaar Yàlla nañ ko war nañ ko gërëme, ndax moom position bi mu toogoon ci biir kër El Hadj Malick la woon. Moom dafa nangoon a nekk taalibe, nekk taalibe magam yépp nag. Ah, ñoom itam ñu wóolu ko, jox ko responsabilité yu bari. Daawul def dara te yëgawul ak ñoom, wala bu ci jëlee dox ci dara ba pare, dana dem rendre le compte. Noonu la dundee ci jamonoy Sëñ Babacar. Ah, ba Sëñ Babacar wàcc liggéey ak mu nekk ak noonu ak ay baayam, Maam Abdou Aziz Dabakh. Ah, Maam Abdou jox ko lépp, ne ko doxalal. Ba fi Maam Abdou jógee itam, mu nekk ak noonu ak ay magam, Sëñ Mansour, Sëriñ Cheikh. Ah, moom nag nitu vision la woon. Yàlla daf ko mayoon ci wàllu tëralin, ni muy tërali ak ni muy doxale. Moo doon maître d'œuvre bi. Loolu moom kenn gam-gam lewu ko, moo ko daan doxal ca jamonoy Sëñ Babacar Sy ba ni mu génne àddina. Ah, mu soppi ci lu bari itam. Waaw, indi ci lenn rek moo ma xaw a déranger tey, man duma ko nëbb, c'est-à-dire que convoi bi dootuñu ko solennité ba ko Sëriñ Abdou doxoon, ñoom joxat kenn joxatu ko, alors que convoi bi Dafa daw yaram. Sëñ Abdou danaan def bu convoi bi di dugg si, ñu woo ko mu ñëw. Bu njëkk sax da daan wàcc ba ci suuf teeru leen. Mujj gi, parce que daayira Kiram quand même mooy ndey daayira, mooy mag ñooñu porté woon mission bi fii ci Ndakaaru, banlieue Dakar, banlieue ak fépp ci Sénégal. Kon dafa daan wàcc ba mu ko mënatul wàcc, day taxaw ci kaw balcon bi, dalal leen, accueillir leen ba oto yépp dem, mu doog a wàcc, ñëw door a ñëw discours. Ak loolu, orthodoxie boobu war nañ ci delluwaat. Convoi bi, parce que dégg naa sax ñu naan convoi bi dañ ko war a bàyyi. Man leen ëpp naa def. Convoi bi kenn du ko bàyyi, parce que ñi koy wax dañu xamul lan mooy convoi. Convoi, boo duggee ci biir banlieue bi, nit ñi ni ñuy def ci gannaaw convoi bi. Man dama daan dugg convoi, 2 at yi rek laa deful convoi, te dama ko sax namm nag, waaye dafa xaw a metti ci man. Ba pare damay am yeneen activité yu may def Tivaouane veille bi, moo tax. Mais vraiment, solennité ba ko sëñ Abdou daan jox. Sëñ Abdou nag, comme ni ma ko waxee rek, nitu vision la. Moom lu muy laal rek, Yàlla daf ko ci doon defal sutura. Ah, mu organiser ziar bi ñaata at, yàgg na de. Waaw, bu ziar ñëwee ci lay discours ziaram, daf ko daan préparer comme kuy dem Nations Unies. Ñaari discours moom, xam naa ne li mu ko daan préparer mooy discours ziar ak discours gàmmu, ndax ci lay profiter vraiment ñaaxaat taalibe yi, joxaat leen ligne de conduite, wax leen ci seen tarixa, wax leen ci diine ji, wax leen fa mag ñi jaaroon, jox leen directive. Te loolu vraiment discours, man dama daan xaar discours ziar, ndax vraiment ay discours yoo xam ne la boo ko seetaanee. D'ailleurs man de temps en temps dama koy xool ci YouTube bi, di xoolaat discours yi mu daan def ci moment yooyu. Donc solennité boobu, lu ci bari Serigne Abdou moo ko indi. Waaw, moom rénovateur la woon, dafa daan xool ni mu gën a jekke mu def ko, dajale waat njabootu Cheikh El Hadj Malick, ñépp di ko àndandoo di def, yërëm njaboot yi, taxawu njaboot yi. Sëñ Abdou daal mi ngi noonu daal. Moom kenn, sëñ Babacar Sy kenn la woon, waaye moom it kenn la woon ci biir kër sëñ Babacar, kër El Hadj Malick sax du ma wax sëñ Babacar, mais kër El Hadj Malick. Ah, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ndax tey la mu nekkoon tamitam tàggat na ci njabootam. Xëy na Moustapha mooy la li tubaab di wax la face visible de l'iceberg, maanaam moom mooy moom la nit ñi di gën a gis, mais njabootam ñépp a koy jàppale. Waaw, dañ ko bàyyi nag mu nekk ci kaw di doxal, ndax moo toog ca daara ja, waaye ñépp, xale yi ñépp a ngi ci biir di ko jàppale. Ñi ngi jàpp fii, ñi ngi jàpp fee, ñi ngi jàpp, duñ ko wax nag. Waaw, mais ku ci nekk ci sa compétence, moom tàggat na njabootam ci loolu. Waaw, kon nag mission bi moom ala kulli xaal day dem, ndax tàggat na ci njabootam, ñi ngi ci, ku nekk yaa ngi ci sa farata, waaye bu teew bu soxla kër gi ñëwee, ñépp ñëw taxaw, te loolu rek lañ koy doyee nag. Moom sëñ Abdou, ah, damay faral di wax ne xëy na dina amaat beneen sëñ Abdou, waaye du yàgg, ndax li mu mel ci njaboot, yéewan ñeewanti njaboot, bëgg njaboot, fekk njaboot fu ne. Waaw, fu ne fekk na fa njaboot. Xamul tàng na, xamul sedd na, xamul metti na, xamul boo demee doo añ, xam yooyu yëpp xamu ko. Moom day ñëw rek day def, parce que jàpp na ni njabootu Alaaji Malick la, daf ko war a def. Kon nag moom bu ziar bi yeggee fii tey, wan moom lañ ko war a gërëm, ndax moo ko piloté avec nit ñi mu daan àndal, le COSCAS, les fédérations, Daayiratu Kiram, Daayiratu Ahmadiya, fédération Ahmadiya, ñooñu ñëpp mu di ko di ànd ak ñoom di ko def. Ah, ba waxee suba wàcc liggéey. Ah, ñu di ko ñaanal fa mu tëdd, na Yàlla yokk leeram, leeru bàmmeelam, taas ñu ci barke.